Dire que moom comprendre li xew. Zone militaire la ñu nekk. Bakel bu dul dara, xëy na loolu mooy avant ngay ñëw waxtaan nañ ci tuuti. Zone militaire la ñu nekk.
Bakel du zone militaire.
Boo ma mayee rek ma wax. Bakel déjà ci frontière, daanaka mu ngi nekk ci frontière bi.
Zone militaire.
May ma ma yeggale. Fi mu nekk nii Bakel, militaire yee ko yor. Sinistre dafa am, catastrophe naturelle moo fa am, jéye moo fa am. Militaires yi encercler Bakel, yor seen sécurité, yor seen lépp, di transporter seen lekk, di transporter seen dund, di xool ñi feebar, di xool nu ñu leen di def ba ku nekk mën a nekk ci jàmm. Looloo xew Bakel. Xëy na yow loolu nga yëgul, yow yoonu Bougane nga yëg ak ceeb yu mu gàddu woon. Dëgg la, ndimbal gi mu doon yóbbul waa Bakel, xam naa day mel ni rek ba mu demee Mbuur di photo. Gis nga, ndimbal jarul yenn yi. Dëgg la nag, moom politicien la, yàgg na dimbali nag, man yàgg naa ko gis.
Kon kay photo.
Non, kay ma may la rek. Gis nga, man lu ñu war a nangu rek, bu soobee Yàlla dinaa ko nangu. Bougane yàgg nañ ko gis muy dem ci sinistre yi ñu am ay problèmes et tout, nekk un bon chef d'entreprise. Man personnellement loolu laa ko xamaloon. Mais Bougane, c'est pas un politicien. Ni mu koy defee du nii. Et puis dafa jaawale ay cible am. Dafa foogoon Ousmane Sonko moo nekk Bakel. Man pour man Bougane, pour moom Ousmane Sonko moo nekk Bakel. Mais bii yoon du yegg naan président Pastef laay waxal, waxuma ak premier ministre. Chef suprême des armées moo fa nekkoon. Suprême des armées.
Ci kaw.
Ci suuf ak ci kaw.
Non, ci kaw la ne woon.
Waaw, armée bi nekk ci suuf.
Non, mu ngi woon ci suuf sax.
Mooy yow may ma, ci kaw la amoon rendez-vous yi mu amoon, ñi mu waroon gis ñëpp ci kaw la leen gis. Moo tax gis nga wax bu dofee it nopp ya koy déglu dañoo war a wér. Demul pour dajeek ay nit ci air ba, te pour mu am vision globale de li xew, ci kaw la koy amee, même bu dee après day wàcc. Te yéen yàgg ngeen dem, yéen ay journaliste ngeen, yàgg ngeen dem ci bërëb bu président di war a ñëw, dañ la naan carrément bu duggee doo dugg. Man démb dégg naa ay intervention ay nit ñu ne nañ leen wàccee ni ñu wàccee Bougane yoon bi, noonu lañ leen wàccee, ñu toog xaar, toog xaar. Ay nit ñuy woote en live di ko wax, ñu ne ñoom dañ leen a wàccee, seen tool lañ jógee di ñibbi Bakel, mais dañ leen a wàccee yoon bi, ñu toog xaar.
Def nañ ko sëñ Mountakha.
Léegi li ma bëgg a xam mooy Anta, waaw, sëñ Mountakha def nañ ko ca biir Touba nag, ca jumaay maamam ja.
Waaw, jumaa jël.
Parce que xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Président moo njëkk dugg.
Yaa ngi réeral nit ñi.
Non, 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 yow moom réeraloo kenn, mais da ngaa comprendre.
Non, dafa Kii di ko ci jàppale.
Sànq dama la may. Soo waree wax rek après.
Caaxaan yi bàyyi ko.
Dama ni
Wuy ma, soo waree wax rek man dinaa la may.
Man tooguma fi pour jàppale kenn.
Yow toogal.
Léegi maanaam noté naa li ngeen wax.
Waaw, man dinaa ci ñëw.
Sëñ Mountakha ca Touba, jumaay maamam jooju nga xam ne nii fi mu ne nii gannaaw yi yàlla na ko Yàlla may gudd fan te yokk wéram bu baax a baax. Mbàkke, sëñ Mountakha dem na jumaay Touba ba Macky Sall duggee ba pare.
Mënul dugg.
Dañ ko tëj.
Maa ngi fa.
Waaw kay, ñun murit yi ñu am lu ñu naqari lool sax. Ñu am lu ñu naqari lool ak ndax ñun fañ teg sëñ Mountakha.
Waaw, ñu doon wax ñëpp mën naa la wax li ñu doon wax.
Waaye ba ñu paree ne sëñ Mountakha ci boppam moo génn wax. Xam nga Mbàkke dafa baax nag te xam ay loi boobu, lool rek la woon. Mais yéen grand théâtre bii, Sorano, kin faat yi fi jot a xew ba président di président ba tey, su ma nee président nag ca Senghor laa commencé, ba président di président ba tey, yéen fan ngeen mës a dugg président dugg ba pare am keneen ku dugg ci protocole? Waxuma nag ci ay waxu grand place, ay waxu yaama neex wala farfaroo.
Gis nañ ko Ousmane Sonko def ko ci palais bi la xawma, je crois, ba nit ñi di ko partager, président ñëw taxaw, moom muy soog a ñëw di nuyoo. Loolu Gis nañ ci ay vidéo yoo xam ne xawma ci ban cérémonie la woon, président mu ngi taxaw nii, moom mu ñëw di soog a dugg.
Ah bon, loolu fan la woon?
Loolu tam am na fi.
Est-ce que loolu du protocole bi aussi?
Longue passe de.
Non, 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 parce que waxuloo ma kañ la, fan la, pour man ma mën a ma mën si tontu.
Dama fàtte Dama fàtte événement bi exact, mais ñu ngi ko doon partagé, ñu ngi ko doon partagé par TikTok boobu, ñu naan lii est-ce que yoon la, président ñëw ba taxaw, Ousmane Sonko en tant que premier ministre di ñëw, maanaam protocole.
Xanaa loolu ñoom Abdou Nguer ñii yëguñu ko woon.
Am kay.
Parce que loolu
Ñoom ñii yëg nañ, ñoom ñii ñoo ko doon wax.
Dañ leen a xoromalul rek.
Ah, da ngeen ñu xoromalul.
Ñoom ñii ñoo ko doon wax.
Waaw, yooyu.
Kon boobu amul xorom ndax yéen ñi nga xam ne
Ñoom ñoo ko doon wax.
Yooyu du dara, dara, dara.
yéen porox longu porox nond la ñuy wax, xaw ma moom ngeen di wut ci lu xew.
Non, non, soxna si.
Ay Pastef yooyu du ci dara de. Yooyu ay élémentaire la ci bêtises yi ngeen di def, moo tax man yooyu du ma ko lijjanti sax.
Mais aussi.
D'accord, léegi beneen point bi ma bëggoon rebondir.
Waaw.
Sànq dafa ne dañu dem Arena, waroon ko waxtaane, xëy ñuy waxtaane Bougane ci ay waxam.
Daane kay.
Xam nga loolu la wax.
Waaw.
Man bëgg naa suñ may waxtaane ñu bañ, man soxlawuma bad buzz.
Oh.
Bad buzz mooy yow.
Est-ce que newul stratégie politique pour contrecarrer giga meeting bi ngeen woote aussi ngeen fekk leen
Ablaye Wade nee na politicien nu ñu waxee ci yow baax na.
Voilà. Est-ce que ma yéen mayoo leen ñoom Bougane li ñu bëggoon quoi, c'est-à-dire def benn contre communication par rapport ak appel bi ngeen defoon fële? Parce que bu leen bàyyi woon Bu leen bàyyi woon tey yéenay occupé actualité bi.
Bougane, gendarmerie moo fa jaar.
Waaw, leer na. Kon heure bi ci yéen rek laay wax.
Buñ jëlee Dakar Arena jël ndimbal bi ngeen yóbbu Bakel, konoon heure bi opposition bi ñu existé.
Seen ndimbal bi sax kenn jëkkatu ko.
Abdou Nguer, doo déglu ngir Yàlla, may ñu ñuy poser question.
Xam
ba jël ci si yow.
Dëgg Yàlla.
Yow boo posé question da ngay débat.
Ah mais Nguer, toi aussi.
Abdou.
Xam nga Bougane, xam nga li ñu naan seuls les tonneaux vides font du bruit. Bougane, d'accord, dem na, xëy na am na intention bu baaxu dem dimbali ay mbokk sénégalais wam, parce que quoi qu'on dise, ah, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Bu kenn nekkee ci ay coono rek, ñun ñëpp dañ koy am, parce que ku ne am nga mbokk kii, mbokk kii, am nu ñu bokkee, même bu ñu nekkul mbokk sax ñoo bokk Sénégal. Xam nga, donc côté boobu ñun dañ koy saluer. Mais yow, bu dee yow dimbal moo la tax a jóg, président dafay def visite fi nga nekk, fi nga bëgg jëm, changer yoon wala xaaral mu pare, nga ne yow doo xaar, da ngay dem. Loolu en fait ci lan la bokk? C'est-à-dire loolu ba pare, salaamaaleykum, filmer leen, jàpp leen ma. C'est-à-dire moom Bougane daal, moom daal day jóge këram naan dañ maa topp, parce que sànq je pense question boobu nga posé juste avant muy ñëw, amuñu temps wu tontu. Léegi moom dañ ko toppee këram, mais moom na sant Yàlla kon Sénégal ne am na sécurité, même si même quoi que Bougane buñ ko toppee pour qu'est-ce qu'il pèse Bougane? Te Bougane ñi mu àndaloon ñëpp a ko jiitu ci liste bi, loolu wax nañ ci sànq, 11e.
Mais lu tax ñu topp ko cité kër góor gi?
Moom la Quand même.
Cité kër góor gi ba Bakel.
11e, 11e.
Est-ce que du moom la neex, waaw.
Moom la C'est parce qu'il pèse rien du tout.
Non, moom la neex.
Non, ñi nekk ci kanamam ñëpp, xoolaat liiraatal liste bi, ñi nekk ci kanamam ñëpp mooy ñi mës a dem nu mu tudd élection ak ñi nga xam ne am nañ zéro zéro virgule.
Waaw.
Bougane zéro moins la toll parce que musul bokk.
D'accord.
Bu loolu weesoo, mu ne protocole bi, waaw, protocole bi sànq moom lañ doon wax, protocole waa gendarmerie, protocole waa gendarmerie la. Ordre yi waa gendarmerie jóg jot, seen ay supérieur moo leen koy jox.
Absolument.
Information yi ñu am ba koy gérer Bakel depuis des jours, pour ne pas dire depuis une semaine, information bi nga xam ne ñoom moom lañ am di ko sécuriser zone boobu noonu, loolu ñoom ñoo ko am. Abdou Nguer mii amu ko, man mii aw ma ko, yéen amu leen ko. Te man pour man sànq wax nañ ko fi, gis nga Dakar gii rek, xam nga Dakar temps yi ñu doon wax naan zone de nu ñu koy waxatee, temps yi ñu doon dëkk décréter ay couvre-feu naan dëkk bi wóorul, affaire yooyu noonu, waaw, état d'urgence, merci. Bi ñuy def fii ne état d'urgence boobu lan la woon? Ay convocation, ñaari nit, benn nit, ñaari nit ñu xuloo, ñu convoqué kenn kii, affaire yu mel noonu. Xam nga looloo nekkoon.
Mais loolu mosuñu ca décréter état d'urgence de.
Du loolu moo nekkoon. Non, mais su ma nee état d'urgence mooy jël suñu armée déployer leen, indi leen ci fii, te ñoom ñu war a dem sécuriser yeneen. Mais pour benn nit ñu jël suñu armée nationale.
Non, ay wuyu yu doon taal suñu alal la woon, soxna si, yow tamit du benn nit.
Ñu jël suñu armée nationale, fay ay nervi, jël ay nit ñoo xamante ne nii li Yàlla xam doy la, dugal leen suñu police nationale pour saltel suñu liggéey ñun, saltel ñun suñu réputation fii ci Sénégal ak ñun fi ñu tolloon ci démocratie, ndax benn nit. Bakel tey état d'urgence moo fa am. Parce que waa ji dama ko dégg muy wax depuis sànq.
Non, juum nga de.
Mais apparemment moom li xew Bakel, est-ce que yëg na ko?
Ne yow juum nga de.
Expliquer ngeen ko exactement enjeu yi xew Bakel.
Oui, non. Non, kii dang juum na.
Coono yi fa ñooñu di jàkkalanteel, li ñuy daj, nit ñi di dem di leen kii. Mais Farba Ngom dem na Bakel. Farba Ngom dem na Bakel.
Waaw, mu fay def.
Yóbbu fa aussi ay ndimbal. C'est quoi la différence? Li Farba pesé, Bougane da koo xaajaatal. Ñeneen ñi Non, xeebuñu ko.
Xeeb ngeen Bougane nag yéen waa Pastef. Mën na leen bett de.
Non, du xeeb, c'est-à-dire du xeeb.
Ba ci Farba Ngom.
Du xeeb. Xam nga la mooy problème bi? Xam nga la mooy problème bi? Gis nga mbir day toll fenn foo xamante ne nii Sonko Sonko lu du ko faj. Maître El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf lu du ko faj.
Dëkk bi nit ñi dañoo nalawatul, ñëpp yeewu nañ.
Hélas nag, bi mu toogee ba tey, ku ngeen jàpp bu demee libéré ko de.
Moom dafa mel ni moom la ñu def kii nuñ koy waxatee, commis d'office, commis d'office.
Daanaan kullu fàttali. Daanaan la de.
Commis d'office.
Fàttali nag.
Moom fi mu nekk nii, moom daal fi mu ne nii moom fi mu ne nii mooy commis d'office.
kirtim daal bu demee Bàyyi mu
Maître El Hadj Diouf, ku ne ci dëgg doo ko jël. Man gisaguma procès bu mu gagné.
Ah.
Procès bu am fulla nag laa wax. Gisaguma procès nit ku normal. Yow mii ñu tooñ la baa ñu tooñ ma, xalaatuma kenn, musuma ko dégg muy wax droit. Moom daal procès mbedd la xam.
Moo gagné procès Sitor Ndour ah.
Procès.
Moo gagné bu Sweet Beauté Ah.
Ndour mooy kan?
Moo gagné bu Mame Mbaye Niang ah.
Sitor Ndour mooy kan? Mooy ki violé woon?
Ah, bu la porté plainte dañuy Déedéet, dama ne bu ñu la porté plainte
Non, damay laajte ba xam kooku mooy Sitor Ndour.
Moom la ñu tuumaaloon quoi.
Du kooku la moom lañ waxoon ne moo violé xale bi.
Dañ ko tuumaal ne daa violé.
Non, justice nee na deful dara de, attention, bu la porté plainte dañ la jàpp de.
Waaw, justice.
Waaw, dañ koo tuumaal, justice.
Rectifier li nga wax.
Ragg na ko.
Justice Macky Sall bi wala justice bi nekk nii, justice bu normal bi.
Xaw ma man de, man xaw ma justice Macky Sall Justice rek laa xam.
Sitor Ndour du moo nekkoon xaritu Macky Sall bi ñu waxoon ne dafa violé jànkam.
Man daal justice rek laa xam. Justice rek laa xam.
Ah yow, c'est xam nga sénégalais lan moo gën a garaaw? Fàtte fàttelu, fàtte fàttelu sax new ma xaju fi, mais xoola dof dof lu moo fi xajut. Ñun, c'est-à-dire fi mu ne nii nit ñi yeewu nañ, manipulation marché tul, wax débat à deux étages, c'est-à-dire à deux balles pour jël niveau bi wàccee ko ba mu suufee. Ñi doon nalaw ñëpp yeewu nañ, te ñooñu yee, ñoom ñooñu yee, ñooñu wan yoon. Fi mu ne nii nag, Bougane def na li muy def, il a qu'à assumer. Moom moo def li muy def, franchir ay barrières, ñu ne ko demal, mu tàllal loxoom naan ñëw leen ñu dem. Ñam àndaloon ak a ñoo xam droit. Anta Babacar lu ko teree xataraayu, moom mi nekk deuxième sur la liste.
Xataraayu na de, bañ ba max ko ka max Thierno Bocoum mu daanu.
Ba waa keneen ka Thierno Bocoum, Thierno Bocoum moom mburu kof ko fari.
Ah, ba max
looy Bougane ay Thierno tojuñu fenn. Xam nga lan la ñu am? Thierno Bocoum nekk ak ay leader politique yu siiw, bokk ci seen groupe. Thierno Bocoum këram sax boo demoon xëy na gars yi duñ ko votel. Bougane moom am na moom, waaw, Bougane moom am na, mooy dëkk yi mu doon wax, Saraya, Salamata, Ramata, affaire yooyu, mooy yooyu muy wax, xëy na foofu dinañ ko votel. Mais et malheureusement wóoruguñu sax nag, parce que musta bokk. Xëy na bi yoon ñooñu dinañ ko votel, ndax Anta Babacar nekk député, parce que moom franchement xëy na bu déwén yeneen élection.
Acca, mën naa ñëw.
D'accord, léegi.
Xam nga moom faaw ma jubbanti ko nag.
Abdou Wade ñëwaat.
Parce que li mu wax ci zone militaire, état d'urgence, kii yëpp, kii dañ kaa bindal mu ñëw, kii comprendre affaire yi de.
Dañ kaa bindal.
Waaw, ay zone de guerre ak yooyu.
Guerre.
Non, xaar xaar sax, tudd ngeen fi zone de guerre.
Guerre.
Waaw, vidéo bi mi ngi fii de, damay bañ ñu vaar.
Guerre.
Xam nga fii la ñuy vaaraate.
Kan moo fi wax guerre?
Non, xaaral, ne ngeen fii Bakel zone de guerre.
Abdou, ñan ñooy vaaraate?
Waaye kan moo wax guerre fii?
Yéen Non, moom zone militaire la wax.
xaaral rek. Xaaral.
Zone militaire laa wax.
Yow sànq yaa wax guerre.
Bu leen ma dog.
Ah waaw, mais guerre tam kenn waxu ko fi, damay bañ yow tam ñu vaar la yow it nag.
Non, doguñu la. dañuy bañ gars yi ba xam nga xam nga Booy passé fi dañoo mën vaar ñoom itam, comme yéen di ngeen koy defee temps yi.
Yow demagoo fenn nga bëgg ñu vaar la.
Pare ngeen fii moom vaar ñoo fii parce que commission.
Ñoom waa fan la?
Man yéen a ma may 100
Yéen mooy ñan? Moom waa fan la ba nga ne ko yéen?
Maa ko jiite.
Abdou.
Abdou, ñoom waa fan la?
Kii ma ASC réew mi la.
Ah.
ASC réew mi la.
Kii de Benn ASM la yor rek.
ASC réew mi.
Voilà, léegi xoolal, pour ma corriger ko tuuti ci li muy wax. Jël nañ fi kaaw sëñ Muntaxa, jumaa ji, yow ngay dëggal. Dama leen a bëgg jubbanti. Parce que nag jub jubal jubbanti la jumaay woote, ma ko ciy jàppale.
Léegi li xewoon jumaa ja noo koy noo koy Non, njëkkal foofu rek.
Ah, dinaa ci ñëw benn benn, ma wax la. Dama lay wax président Dana ma ne xaaral, dama lay wax président.
Foofu ça m'intéresse.
Lieu yu muy dugg ñu aaye nit ñi dugg ak lieu yi nga xam ne bu fa duggee danga bu la neexee dugg, bu la neexee génn, am na nuñ ko définir ba mu jekk.
Allez-y, ñëw ci.
Comprendre nga?
Ñëw ci, waaw.
Président de la république mënoo jël département lëmb nga def ko lieu, loolu mënul nekk lieu. Suñ ne président mu ngi ci lieu bi, waroo faa dugg, c'est-à-dire que du département mënut a nekk lieu. Bakel dafa rëy. Jomaay fa mu nekkoon ak fi Bougane nekk sax mat na 4 kilomètres. Maanaam du caagee ne Jomaay a ngi hôpital Hôpital.
Baal ma yokkal la. 9 kilomètres, 9 kilomètres la.
Waaw, xar du caagee ne Jomaay a ngi biir Biir hôpital Youssou Mbargane, Bougane a ngi biir hôpital Youssou Mbargane, demewul noonu.
Dama lay dimbali rek.
Comprendre nga? Bougane Gueye Dany buy dugg si par rapport ça n'a rien à voir ak Jomaay mi nekk fële di def ay visitam, quitté ci aérodrome ba def ay visitam, wàccaat ci aérodrome bi, dajale autorité yi fa muy dajee ñoom ak fa Bougane war a jëm. Bougane ay village yi village la waroon a traversé, yóbbu leen dund, jaar ko ci ay gaal comme na ko Farba defee woon.
Mais Bougane def ne Bakel la jëm, Abdou Nguer.
Waaw, d'accord, fa lay njëkkee joxe, jël fa gaal, foofu la ñuy dem.
Mais Période boobu président mu ngi woon biir Bakel, non?
Mu ngi woon ca kaw dinaaw. Bu ñu bàyyi woon Bougane buy egg du ko fa fekk.
Foofu bokkul ci Bakel.
Xoolal, bu ñu bàyyi woon Bougane buy egg day fekk président dem na.
Non, Bougane, période bi muy bëgg a dugg ci biir Bakel boobu, président mu ngi def entretien ak autorité locale yi nekk foofu.
Mais fa mu ko doon defee sax, fa mu ko doon defee ji laa wax. Ak fa
Non, yow li ngay wax
Yow moom dafa dem ba xam lépp nu mu demee.
Dégg nga
Dama lay expliquer, dama lay Même yow bi ngay wax dama Man bu ma waree dugal sama question, mun a wax ba duma ko dugal.
Kii bi muy wax dama ne nemm ne xaram yàlla. Waaye par élégance.
Même bu lay déranger, man dinaa ko dugal.
Nañ débat, bàyyi jàkkaarloo.
Dama ne la Bougane ci biir département bi kenn aayewu ko. La preuve, fi mu nekkoon ci biir département bi la.